Social moom ni muy doxee, il faut ñu comprendre baatu social, ndax baatu social mooy tekki jàppalante. Te boo xoolee social dañ koy dégg si mbooloo yu baree bare bare, mais tur bi boo xoolee duñ ko appliqué. Tur bi nag jàppalante bi muy tekki, looloo waral waa TSS defaat ay waxtaan daan ne baatu social boobu noonu rek dafa doy liggéey, baat bi rek dafa doy liggéey. Yenn sous commission yi nga xam ne dafa nekkoon si social bi, ñu jël ko déplacé ko, nga xam ne benn branche lañ fa bàyyi muy lan santé. Léegi social bi day dox si wàllu jàppalante, surtout si santé bi. Nga xam ne léegi ñi si nekk day doon ñoo xam ne dañuy fexe ba TSS ñu ràññee leen si yenn hôpitaux yi. Ngir lan? Bu ñu amee malade boo xam ne dafa ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla na Yàlla may ñëpp wér. Bu ñu amee malade boo xam ne dafa bokk si biir liggéey bi, dinañ di maanaam dina yombal lu baree bare, ndax hôpitaux boo dem am na ñu fay def social, maanaam am na ñu fay jàppale nit yi. Léegi nag bu fekkee TSS am na connaissance ak ñooñu noonu, dina yomb lool ngir malade boobu noonu yu baree bari si ay jafe-jafem ñu mën ko saafara. Waaye tamit dina am taxaw comme nit ñi gisee yenn malade ak si yenn hôpitaux yi nga xam ne da ngay dem ñu lay négliger. Yooyu yëpp social bi da koo bëgg a da see bëgg a jàppale membre TSS yëpp. Kon dañuy ñaanal ñëpp ñu wér, waaye comme jamono bi tamit dafa ànd ak loolu noonu, moo tax saa yu nekk dañuy war di fagaru. Loolu moo waral TSS léegi si ni muy doxee ak social daf ko soppi, doonatul doxin boo xam ne day rek naan social laa tudd, damay dox nii relation développement, du lool rek, dafa war a yaatu. Loola waral ñu jël ko yaatal ko. Kon beneen bi ci des mooy ku ne xam na ne TSS bëgg na saa yu weeru koor ñëwee ñu def chaque ajjuma ñu wàcc ci terrain bi joxe ay ndogu, parce que dafa am ñoo xam dañ koy soxla. Li tax soxla gi du leen lu dul parfois nga gis koo xam ne day guddee wàcc, kooku ndog da koy fekk ci yoon bi. Dog bu ko fekk ci yoon bi nag bu daje ku mel ne waa TSS, loolu rek jàppale la te kenn mënu ko génne ci liggéey social. Ci hôpitaux yi tamit noonu lañ koy defee, ci prison yi noonu lañ koy defee. Kon loolu moo waral ñu jël social bi, ñu xam ne loolu lépp buñ ko fi tuddee ab liggéey bu mag a mag la. Looloo waral ñu daal di jël social ne léegi si fànn yooyu rek lay liggéey. Yenn branche yi lu si mel ne développement jël nañ ko yóbbu ko si commission bu ñu tuddee commission secrétaire. Relation bi ñu jël ko yóbbu ko si commission communication bi. Dafa beneen commission bi foog naa moom beneen sous commission bi foog naa moo nekk santé, moom lañ bàyyiwaat si biir. Kon loolu rek moo nekk coppite yi nga xam ne moom moo am si biir. Boo xoolee si côté hôpitaux yi sax daanaka si lañ gën a nekk jamono bii nii, ngir fexe ba am yenn médecins yu mag a mag yoo xam dañuy bokk si biir liggéey bi. Loolu moom ñi ngi si, yaakaar naa yow sëñ Aliou Gadiaga, yaakaar naa bokk nga si ñi nga xam ne ñoo koy diriger ba loolu taxaw. Kon côté boobu moom ñi ngi si te ñi ngi si di waxtaan ngir ñu am ay médecins yu mag yoo xam ne dañ ciy bokk. Loolu ñi ngi si, am na koo xamante ni ne moom pare na pour bokk si TSS, te yaakaar naa ne ku mag a mag la si wàllum santé. Beneen bi si des si li nga xam ne moo jëm financement bi am si ndogu yi ñuy amal si weeru koor bi, financement yooyu moom du problème, financement yooyu du problème, parce que ku ne xam na ne TSS lu bare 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 lu muy amal ay jaayante si la koy amalee. Waa bureau bi dañuy jaayante, ñi nekk si diaspora bi dañuy jaayante, ñeneen ak ñeneen. Moo tax jaayante yooyu noonu daanaka si lay amalee lu baree bare. Moo tax côté financement boobu moom garaawul, mais boo amee membre yu nangu rek bay joxe rek, loolu moom loo bëgg yaakaar naa mën na yomb. Kon yaakaar naa loolu moom du doon benn problème. Xëy na bu social bi jubloo si leeral yooyu noonu ngir membre yi naka la ñuy mën a jaayante ngir dugal seen addiye si loo maanaam si côté boo xam ne si social rek lay jëm, parce que am na addiye yoo xam ne si côté social dong lay jëm. Loolu nag social moo si taxaw wut maanaam sàkku si ndimbal ngir koo xamante ni ne mën nga bokk si ñi jaayante yooyu noonu nga bokk si, waaye du doon loo xam ne dañ koy forcer ñëpp. Waaye xalaa kulli alin moom day am, moom xalaa kulli alin day am. Loolu moom il faut ñu bàyyi si xel.